Man de xam nga dama xam nga tamit.
Aboubacry, loo koy wax boobu?
Aboubacry, waaw, na bàyyi xel li ko sëriñam wax rek, parce que man mii di wax ak yow, ngëm-ngëm dafa doy waar. Ngëm-ngëm dafa fort. Man tollu naa ci Cheikh Abdou Karim tol ni ma toll ci Cheikh Abdou Karim, mënuma la ko expliquer. Dépassé na ay mbëggeelu yaay ak doom, dépassé na diggante ndey ak doom. Dama ko bëgg ba nga xamante ni nii lu ma mënti di wax wala mu mën ma ko di tere, du ma ci am arrière pensée. Loolu laay def, ndax tolluwaay moo mel noonu. Wax dëgg Yàlla, moo tax wax dëgg Yàlla, comme sëriñam moo dafa doy waar. Moo tax man nit ki bu gëmee nit ki ba nit ki génn a dévoilé yenn yi, man dama la koy nangul. Foofu rek laay yem. Nitam nit ak sëriñam, nit ak li nga xamante ni moo di juddu, sëriñ ak li nga xamante ni moo di tur dafa garaaw. Ku la ko tuddee loolu, ñett yooyu ku ci nekk da nga ciy def nànk, parce que ku ci nekk dafa am fu mu la toll ba tax na nga def ko.
Dëgg la.
Moo tax man ci yu mel noonu duma ci wax.
Doo ci sori.
Waaw, vraiment.
Mais Aboubacry daal mu bàyyi xel.
Aboubacry na bàyyi xel tey tamit mu saafaral ko si Aboubacry, macha Allah, parce que Aboubacry Samb ñëpp.